Nee na Cheikh Tidiane mooy mbalka mi. Xam ngeen mbalka? Xam nga mbalka bu nekk ci àll fee, bu yor yoree nag yëpp kuy naan foo jëm ca mbalka ma. Mu ne Cheikh Tidiane mooy mbalka mi.
Wal aqtaabu.
Mu ne sëriñ sépp.
Saaqiyatun.
Ci mbalka ma la ñuy naanee jox seen taalibe.
Min ruuhi.
Min ruuxihi, ci ruuxam.
Attaahiri.
Ruuxam gu laab ga.
Asaaki.
Ruuxam gu sell.
Min asulami.
Nee na mbalka mi Cheikh Tidiane. Mu ne aqtaab yi nag dañuy ñëw naan ba pare, buñ demee doxal seen taalibe. Kon lépp fan la jógee? Ci Cheikh la jógee rek. Cheikh nee na leer gi yëpp maa koy séddale. Doon nga suma taalibe, doon nga suma taalibe, nangul nga ma, nanguloo ma. Leer gi bu jógee ci Rasulullah wala yi bu mu jaar sa kaw nga faa. Leer bu jógee ci Rasulullah wala yi bu mu jaar sa kaw ku dul Cheikhul Tidiane nga faa, ndax leer bu bëri.
Wa ruuhu tatallaqa xayra saadatin.
Nee na ruuxam gi moo koy dékku ba mu oyof. Mu ne kenn ku nekk ma xool la nga attan ma jox la.
Min ruuhi Yaasin.
Waaye loolu fan la ko jëlee moom Cheikh Tidiane? Min ruuxi Yaasina, ci leeru Rasulullahi salawaatullahi alayhi.
Aslil kulli sil azami.
Mu ne salawaatullahi alayhi nga xam ne aslul kulli, maanaam mooy cosaanu ñëpp. Gis nga ku am, yaa ngi amee ci leer Rasulullahi. Dellu ma ca nun yàmba.
Innal wara kullaha.
Ay waay jërëjëf.
Lisaani xuliqat.
Ay waay jërëjëf.
Wasaatu wujidat lisaani
Allahu akbar kabira. Innal wara Kullaha.
kullaha. Lisaani.
Li zaatihi wujidat.
Xuliqat.
Wa zaatuhu xuliqat.
Wujidat lisaani manaani.
Ay waay, seet Mawlana Siraj Ba mooy woy ca nun yaa ne innal wara, mbindeef yëpp, xuliqat, ñu ngi leen bind, min zaatihi, ci jëmmu Rasulullah, wa zaatuhu, jëmmu Rasulullah, wujidat, ñu ngi ko amalee li zaatil manaan, ci jëmmu Yàlla. Mawlana xam na Rasulullah. Xaqiqatul Mustafa alhaadi Muhammadina nuurul badi.
Xaqiqatul Mustafa haadi Muhammadina nuurul badi'un min al-baaqi bila adami. Mustafa haadi Muhammadina nuurul badi'un min al-baaqi. حقيقة المصطفى هادي محمدنا نور بديع من الباقي بلا
حقيقة
المصطفى هادي محمدنا
نور بديع من الباقي بلا عدم.
خلق الله من نور ظلامته مخصصا على عباد
حقيقة
المصطفى هادي محمد
نور بديع من الباقي بلا عدم.
وخلق الأرض والأجرام من اسم النور للمتارس الكرم.
حقيقة
المصطفى هادي محمدنا نور بديع من
الباقي بلا
فرق من الأرض والأجرام خالد من نور لا من
حقيقة
المصطفى
هادي محمدنا نور بديع من الباقي بلا
فرق من وخرج نور من خير إلى دار إلى خليفة الإحسان والقرم.
حقيقة
المصطفى
هادي محمدنا نور بديع من الباقي
كانت ملائكة الرحمن واقفة خلف الخليفة في الإرسال للعظم. Waaye Seex Tijaani mooy na mujtama nuuri Kon daal salaam mooy tagg sama Tijaani.
Du ko wax.
متنور.
Nee na Cheikhu Tidiane mooy mbalka wi.
والأقطاب.
Nag bu ñuul, bu xonq, bu weex, ñëpp dinañ ñëw naan.
ساقية.
Xoolal mbalka Cheikhu Tidiane, ña ca naan, ku ñuul naan na, ku weex naan na, ku xeere naan na, ku gàtt naan na, ku njool naan na, waaye ñun Mawlana Sira moo ñu si naan. Moo dem Cheikh Tidiane mu jox ko ba mu fees dell, mu ñëw gàqal ñu ci lu ñu gàqal sa xëñ ci ñun. Cheikh Tidiane jox ko ba pare mu ne anal faqir.
وإن أعطيت ميسورة.
Kenn du Cheikh Tidiane.
أنت رجائي.
Xolam ba la mu xattan la wàllu yu mënta attan. Nee na Cheikh Tidiane jox na ma lam jox gaa yi. Yàlla xaasal na ma, Seydina Muhammad xaasal na ma, naan naa jox, naan naa ko, waaye sama xol bi ba tey am na lu des. Anal faqir wa in utiitu maysara, donte la jox gaa yi,
أنت رجائي.
Waaye anta rajaa'i, yow yaay sama yaakaar, yaa waaji. Dafa am benn taalibe, benn waay bu nekkoon Faas, benn borom xam-xam. Xam nga xam-xam ba tey xijaab ci Yàlla. Léeg-léeg nga am xam-xam, xam-xam yiir la ba doo xam Yàlla, ndax da ngay xam gis sa bopp xaw a rëy. Waaye Cheikh Tidiane boo ko jaayee rëy du sotti. Waa ji Yàlla nattu ko, dafa feebar feebar bu métti, waaye moom bu feebaree saa yu tàbbee ci zawiya Cheikh Tidiane bi même dañ ko rocc, amatul sago. Mu feebar feebar bu métti, mu ne gars yi yóbbu leen ma ci zawiya Cheikh Tidiane. Ñu yóbbu ko ci zawiya Cheikh Tidiane, ñu rocc feebar bi mu wér kal, mu jóg jël xalimbaam ne kii Cheikh du ma ko nëppëri, il faut ma tagg ko ñu dégg. Ñu ne ko waxal, mu ne inna tijaani taajun la nadira lahu, allahu sarrafahu fiina wa wallahu fasrud manaqibahu fa innaha duuru walzam ximaahu tanal muina suqyaahu. Ah, Muhammadul Qatun ne faaqa al anaama siwa sahbi nabi, faaqa al anaama siwa sahbi nabi, fala tunkir maqaaman bihi qad xassahu llahu, inna annabiya bi sirri lxatmi basharahu, saddiq wala taxtarid fallahu aataahu. Cheikh waa ji dafa ne inna tijaani, Cheikhu Tijaani, ñu ne mu ne taajun. Xam nga taaj mooy firi mbaxana, mooy lu kowe. Mu ne Cheikh Tidiane ne mbaxana yëpp moo ci dàq, laa nazira lahu, Cheikh amul leen. Waaye daal Yàllaa ñu ko jox, jagleel ñu ko ngir lan? Ngir ñu am ci xeetam. Nee na képp koo xam ne amati nga soxla, waxal Cheikhuna Tidiane nga def tawasul ci moom, Yàlla faj saxaar. Mu ne nit ñi yëpp faaqal anaam, mu ne ku dul sahaaba rasulillahi Cheikh Tidiane gën si waa sax. Mu ne bul weddi maqaam boo xam ne Yàlla moo ko jagleel, Yàlla joxe. Ah, comme le Cheikh Tidiane waxoon, benn waaye mu ñëw di ko nettali ci moom ne ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom daa waxoon ne ndëggoom bi teg na ko ci bépp ndoddu Yàlla, bépp ndoddu góor Yàlla. Cheikh Tidiane dafa tëdd, dafa ne bërëb mu dee tànk ni man adama Yàlla adama ala raqabati kulli awliyaa min ladun ila nafxati suur.
وكل ولي
Wa kullu waliyin
تحت أقدام سيدنا.
Wali boo mën a doon yaa ngi ci suufu tànk Cheikh Tidiane.
فإن قيل أين قدمه؟
Buñ la waxee ne kan moo kaste wilaaya, waxal Cheikh Tidiane.
أحمد.
Nee na Cheikh Tidiane moo kaste wilaaya. Cheikh Tidiane ne suma tànk yi maa ngi ko teg ci góor Yàlla yi passé ak yi ñëw bi aadama bindee ak ba buftu di woon. Benn doom bàjjenam ne ko xanaa dangaa foog ne Yàlla mënatu la bind ku mel ni yow wala mënatu laa may mu reetaan? Ne ko yow ma laaj la, xanaa danga foog ne Yàlla mënatu la bind ku mel ni Rasulullah? Ah, mu ne ko ankay. Mu ne ko waaye doon ko def. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Yàlla ni mu ko mayee la ma may. Yàlla mën naa bind ku ma génn man Cheikh, waaye doon ko bind, ndax def na ma xaatimul awliyaa ba te Yàlla mu wax di dindi may. Cheikh Tidiane ñëpp, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane ku jël tariqaam bi doo la Aaxiruhu suknaahu illiyuuna fi jiwaari sayyidil waral musharraf. Mbokk yi, Cheikh Tidiane yi ku jël kurusam gi, kurus gi di ko dóor naasiril xaqi suba ngoon, nee na yow sa dëkkuwaay aljana, suknaahu illiyuuna, aljana illiyuun. Innal abraara la fi illiyin. Alquran ne na ñu baax ñëpp illiyuuna lañ dëkk. Boo ngëmee tariqa Cheikh Tidiane da nga bokk ci abraar dem illiyuun, suknaahu illiyuuna. Kon nañ jël tariqa bi. Wattabiaatu min xazaini almajidi adaauha al ihsaanu zal maridi zal muridi. Nee na yow taalibe Cheikh Tidiane mii wér salaatul fatiha suba ngoon, boo tooñee sa moromu jaam, tooñ Yàlla, bu ëllëg yawmal qiyaam Yàlla bu koy fay ci magasin Yàlla bala ko jëlee fay ko, waaye bu desal lu baax. Xam nga yawmal qiyaam kenn ku ne boo tooñee nit dañuy jël sa lu baax fayee ko, bu jeexee ñu jël lu bonam jox la ko. Waaye bu fekkee ne yow taalibe Cheikh Tidiane boo tooñee nit Yàlla moo koy fay, waaye du jël sa lu baax. Wërsëg boobu Cheikh Tidiane moo ñu ko indi, waaye Mawlana Sirajo Ndaw moo ñu ko xamal, nañ ko jël. Te nag jëlee ko ci Mawlana Sirajo Ndaw, jëlee ko ci ñëpp wóor na, waaye jëlee ko ci Mawlana Sirajo Ndaw ginnaaw wóorati de. Lu tax mu gën a wóorati? Moo doon Cheikh Tidiane. Te moom Cheikh Tidiane dafa am wax joo xam ne ñu ngi ko wax, mais kon mu leen nangu sa bopp. Mais Cheikh Tidiane yi umpale wuñ ci dara, wuute wuñ ci dara. Fa Cheikh Tidiane tegoon tànkam ba, fa la Mawlana Sirajo Ndaw teg tànkam. Fa Rasulullah tegoon tànkam ba, fa la Mawlana Sirajo Ndaw teg tànkam. Nee na rus na koo teg mukk. Ñu xool ñu ne fii la Rasulullah teg, waaye Omar tegu. Fii la Cheikh Tidiane teg, waaye Omar tegu. Mu ne moom loolu rus na. Kon képp kuy taalibe boo jàppee tarixa bi def lan la wax mucc. Kon yéen waa Fass, ñu ne Fass taalibe Sirajo Ndaw moo fi ëpp, taalibe Sirajo Ndaw bëri na fi, nangam ak nangam, mucc ngeen. Waaye abraar kenn ku ne am na fi taalibe. Am na ku ma fi nuyu ñu ne taalibe Sëñ Tuubaa, am na ku ma fi nuyu ñu ne taalibe Seydi Hadji Malick, am na ku ma fi nuyu ñu ne taalibe Cheikh Ibrahima Niass. Kon Fass texe na, abraar yëpp dugg nañu. Képp kuy ku baax rek dugg nga Fass xeetal. Waaye abraar yi liñ fi duggee yëpp tarixa bi la ñu wane, wane wuñ leen tarixa bi rek dañuy woo waa Fass ngir ñu wuy si tarixa bi. Benn la. Damay wax ne tarixa Tijaan benn sëriñ la am, muy Cheikhuna Tijaan. Ku dul Cheikhu Tijaan yi taalibe la ci, da ngay béy ci waar wi. Kon benn la. Ki jëlee Tiwaawan, ki jëlee Daaru Salaam, ki jëlee Kaolack, ki jëlee Léona, ki jëlee, ki jëlee, ki jëlee ba mu jeex, ala hadi sawa, kenn changé wu. Astaghfirullah, salaatul fatihi, laa ilaha illallah, loolu la ñuy daa wute. Wasifa ba, xadara ba, ñoo bokk même heure, ñoo bokk waxtu, dara changé wu. Kon lu tax ñun ñuy changé, ñun taalibe di wute? Ah, ku jëlee sa sëriñ nga xas ko, saaga ko, teg ci. Bu fekkee ne benn sëriñ rek la Yàlla am, kon Yàlla yow xat na. Ah mbokk yi, Yàlla li mu yor ci kenn. Te boo xamee leeru laa ilaha illa Allah, ñi mee too xas nit. Te boo nee laa ilaha illa Allah, kenn amu fi, kenn nekku fi ku dul Yàlla. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu samad. Léegi yow nan ngay xamee loolu ba pare nga ne kii baaxul, lam yor baaxul, nangam ak nangam, xas ko, xas ko ba raxal ko, loolu tooñ la. Waaye loolu campagne la, du dara. Benn sëriñ digloo ko. Waaye kay campagne pour mbooloo moo def loolu. Man rek la. Loolu sëñ bi dafa xat, waay Yàlla xatul. Yàlla kenn ku nekk mën na la jox ba nga fees te lam yor xaaju. Rasulullah kenn moo ko ëppale. Ah, Yàlla lam jox Rasulullah comme nukta minal bahr, benn toq bu jógee ci géej, noonu la mel. Waaye Rasulullah ñun lim ñu jox ak lim jox Cheikh Tidiane comme nukta minal bahr. Kon nañ nangu lante, loolu mooy tasawuf. Nit du nekk tasawuf di bañante, nit du ñu nekk tasawuf di xasante, di saagawante, te nga yow ci tasawuf nga ne. Loolu nekk tasawuf de, mag ñi sampuñ loolu de. Mawlana Cheikh Ibrahima wax digg loolu. Sëriñ Ndaw foo waxoon Sëriñ Tuubaa ci kanamam mu ne xutbul mbakki, ah xutbul mbakki, mu ne kii nangu na ko. Foo ne woon Sëriñ Tuubaa mu ne ko xutbu la. Di wax ci Sëriñ Tuubaa, di wax Sëriñ Tuubaa ba nga yaakaar ne sax kii amul cër. Loolu mooy nitu Yàlla. Waaye ku xam piir noonu lay mel, ku xam laa ilaaha illallah noonu lay mel, leeru laa ilaaha ku nekk sa xol noonu lay mel. Da ngay nangu ñëpp, nañ nangu laan. Yéen yëpp campagne la, du Yàlla, du yonent, du dara, sa bopp la rek. Fii ne daa bëri ñu mel ni man, am na ñoo xam ne seen bopp rek yitteel, seen bopp rek. Naa bëri mbooloo, ñu ne ma bëri mbooloo, na def naa, na def naa, mooy yéen mbooloo mu am mbooloo mu jëm fan, mbooloo moo xam ne xamaloo leen Yàlla, xamaloo leen Rasulullah, naxante ngeen nekkee, fu ngeen jëm? Ah, safara ngeen jëm. Ay caaxaan la. Gis ngeen tasawuf, tasawuf du caaxaan. Boo gisee ñu yàq du ñu wax lu ne ci ñun la. Dañuy jël tariixa di ko fooye, foog ne foo mooy tariixa. Tariixa du mbiru fo de, du mbiru xumbaare. Tariixa lu yar, defar ruux, defar nit, loolu moo ko tax a jóg. Wallaahi ku xoolul ko jàpp, setental ko, càmbar ko, doog a ànd ak moom, ndax xumbaare rek ba ànd ak moom, musiba dina la dal. Yàlla xoolul xumbaare, te ëllëg yawmal qiyaam da nga matt baaraam bi cax ne yaa laytanii kuntu turaaban. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laytani ittaxastu ma'a rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxis fulanan xalila. Xam nga lu tax? Laqad adallani. Ku jàpp nga bon, jàppal koo xam ne mat na sëriñ. Sëriñ day xam zahir, day xam baatin. Sëriñ boo xam ne bu tëree Faatiha xamu ko, ma ne du sëriñ. Sëriñ boo xam ne boo ko nee leeru laa ilaaha mu ne la loolu, ma ne du sëriñ. Campagne kat moom politiciens yii ñoo yem. Politiciens yi kenn kenn dañoo sama dund rek, man nangam, man nangam, man nangam, man nangam, nga topp ko. Bu fekkee ne dañoo dem nag ba mbiram Yàlla wala mbiram tariixa bu nga mel noonu, ñoo xam ne ñu ngi nax suñu bopp. Tasawuf lañu waxoon, xam nga lu tax tasawuf jóg? Su nee Rasulullah salawaatullahi alayhi, gaa yi dañ koo bàyyi. Bañ ko bàyyee ba bëgg leen am gaa yu jóg dem ca àll ba beru, nekk fa di jaamu Yàlla, ñu tuddee ahlu tasawuf. Ñi nga xam ne dañuy sellal la Rasulullah indi woon, ci lañ nekk. Gis nga tariixa Cheikh Tidiane boo ci nekkee, xaqan yaa tegu ci kaw sunna. Tariixa Cheikh Tidiane boo ci nekkee, xaqan yaa tegu ci kaw sunna. Cheikh nee na tariqati fawqa shariati jaddi. Nee na suma tariqa bi maa ngi ko teg sama kaw sharia maam. Lu ngeen dégg ñu ne Cheikh Tidiane ko wax, na ngeen ko peese ak sharia. Bu méngoo maa ko wax, bu méngoo waxuma ko man Cheikh, dañ ma ko wax. Waaye nitu Yàlla ku mat nitu Yàlla tamit noonu lay mel. Da ngay wax ne luñ ma waxal ñu ne diwa ko wax, nañ ko peese. Bu dëppoog sharia moo ko wax, bu dëppoo na moom waxu ko. Gis nga bu ñu naxante, bakkan dafa foor, ruuxu dafa, gis nga ci bàmmeel, wallaahi sëriñ du la fekk. Xam nga lan la fa sëriñ ma? Sëriñ orienté la fu baax, lu baax loolu fekk la biir bàmmeel. Boo demee Samet, Samet bii, ku ne ci sëriñ taalibe mu ko. Bu la waxee fii ne garanti naa la aljanna, te mënu laa garanti Samet, da lay nax. Ah, Samet ak ñu ngi koy dégg pale bii rek balaa mu saa dem dañuy am audience. Kon ca kanam Yàlla jalla wa ala, xam nga du la fay jëriñ nga am sëriñ bu baax mu teg la ci yoon lu baax li xetali kanam Yàlla subhanahu wa taala. Te gis nga boo duggee ci bàmmeel, sa sëriñ moo lay suul, xaftaan bi sax bu duggee mu xëcc.
Ah, raxas na, raxasu na, dem na. Ah, yaa fa ne de. Malaaka yi dinañ ñëw, malaaka yi dinañ laaj ana jëf ju baax. Bu fekkee sëriñ bi tegoon na la fu baax de, malaaka yi ñooy ñëw dóor bàmmeel bi mu yaatu. Innal abraar la fi naim wa innal fujjaar la fi jahim. Ñu balancé tuyau mu jógee aljanna ñëw. Waaye bu fekkee ne sëriñu caaxaan yii moom nga topp di langar langari, musiba dina la dal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla Yàlla tëbb suñu xol yi ba ñu mun a ànd ak ki nga xam ne daf ñuy gindi jëmee ñu ci dëgg. Yàlla Yàlla dimbale ñu ba duñu ànd ak ki nga xam ne daf ñuy jëmee ci ak lëndëm. Yàlla ñu ci Yàlla musal bi jaay Seydina Muhammad. Dafa mel ni guddi gaa ngi dem te am na jàngkat yi fi ne, ñoom tamit bëgg naa ñu jàng Seydi Faro. Waaye bu ma waxee Cheikh Tidiane wax ci Seydi Hadji Ndaw te waxuma Rasulullah, ah, dinaa tooñ, ndax yaa ko wax léegi innal wara kullaha xuliqat li zaatihi wujidat wa zaatuhu li zaati mannaan. Léegi nag Rasulullah ki waral Cheikh Tidiane, xam nga Cheikh Tidiane li may wax nii, dégg ngeen baax gi wax ci moom yëpp, lu baax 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 daal di ko waral. Xam nga kooku mooy kan? Kooku mooy Rasulullah. Maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, borom Xilaasu Zahab, xam nga lu wax? Dafa ne wa xalqul axlaaqi baasul anbiyaai li zuhurihi muqaddimatun fa'lam wala tanam. Ñu ne ko maa doon wax, mu ne fii aalamil mulki wal arwaaxu taabiatun li ruuhi wal jismi, haza gaayatul kalaam.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نورا في العالمين.
وإنه إذ أراد
الله نشأتنا
أبان من نوره
نورا في العالمين.
Barakallahu. Ñoom li ñuy wax dañ maa gën a war cosaan. Waaw, ko dof, macha Allah. Waaye léegi damaa sonn, damaa bëgg a loolu. Maam Seydi Hadji Malick, maa ngi koy bégale sama mbokku taalibe yi, radiyallahu anhu. Dafa ne wa innahu, li gaay wa innahu iz arada Allahu nashatana abana min nurihi nuran bil alamin. Damiru sha'n la jëfandikoo. Ne fa ne luy mbir tey mbir, ñu ne ko ah Maodo looy wax? Mu ne Yàlla moom ñu ne lay bind dafa jël ci leeram nga bind. Mu ne bu yaakaar ne yonent yi ñëw wa xalqul axlaaq, bind gi ñu bind nit ñi wala yónni gi ñu yonent yi, bul yaakaar ne lenn la. Ñu ne ko Maodo lu xew? Mu ne li zuhur yi. Mu ne dañoo yónni yonent yi ngir ñu préparer président bu waroon ñëw fii, nu ñuy def? Dañuy yónni ay nit ñu ñëw xool dëkk bi, def nangam nangam. Yeneen yonent yi ay soldats lañ rek, dañuy ñëw pour lancer Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne faalam, xamal li ma wax te bul nelaw. Amar na bu jógee ci alim yaalamu li yaalam, dagg la am topp yaa sukkoon sës nga ne mun ma see commencé arab bi commencé wax, waaye olof sax, olof sax mu see commencé wax. Nga indi hamza waslu, bu ñëwee xaw fee maas, damay compter ci moom ba ñetteelu baat ba, bu dammee ma damm, bu dammul ma kasra, benn ñaar ñett mu fataa, bu kasra ne i'lam, nga indi faa jox ko muy faalam. Seydi Hadji Malick, xamal wala tanami te bul nelaw. Waaye Mawlaana Seydi Hadji Malick lu mu wax Rasulullahi? Fa xaqaqa
فحقق والحق
xaqal xaqi xaquhu
ولا حق يحق هو الصادق المصدوق.
fi xaqin ka xaqihi. La abda mislahu.
هو الخاتم المختار هو الصادق المنذر.
min rusuli rabbihi. Rasulullah
صلى الله عليه وسلم.
Seydi Hadji Malick Ndaw dafa xam yonent bi, waaye man li may wax rek, Kuy tagg sa bopp doo juum. Wax naa leen nag, bu leen ma déglu nopp sharia, jox leen ma xaq rek. Waaw, dafa ne rasulullahi fa xaqaqa xaqal xaqi wal xaqu xaquhu wala xaqa fi xaqin yahiqu ka xaqi. Loolu kenn wax te kenn doon ko wax, waaye sëñ bi leeray wax ana wax waxoon. Nee na rasulullahi li mu jox Yàlla moom rek moo ko jox, te façon bi mu ko joxee Yàlla amul kenn koo xam ne mën na koo joxaatee noonu. Ñu ne ko loo wax ndaw, mu ne huwa sadiqul masduq. Rasulullahi mooy sadiq, mooy masduq.
لا عبد مثله.
Bu mel ni rasulullahi.
هو الخاتم المختار.
Yonent yëpp moo leen tas.
من رسل ربي.
Ci diggante yonent yi.
وسابع.
Nee na rasulullahi mooy ramm.
المبعوث.
Mooy ka ñu njëkkee.
من بين اسمه.
Ci diggante kuréel yëpp.
هو سابق الأخيار.
Man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi. Kenn du ramm ndare boo Yàlla moo la jox ndigal. Rasulullah dañu njëkk a jox ndigal mu ram ki ramm doog a ram.
هو سابق.
Rasulullah mooy ka jiitu.
الأخيار.
Tànneef yëpp moo leen jiitu.
في أمره.
Ci seen mbiram borom Rasulullah moo ci raw.
هو الكامل.
Rasulullah mooy ki mat.
المفتال.
Mooy ki gën.
من بين رسله.
Ci diggante yonent yëpp moo ci gën.
هو الممطر.
Yonent yi huwal mumtirul anwaar mooy taw leer.
من فيض سره.
Ci faydu boo xam ne faydu sirru Yàlla la.
هو الموصل الأحكام.
At yëpp Rasulullah moo koy jottali.
من فصل سرعي.
Moo koy teqantal ci sharia.
من الله.
Wax ko ma dégg.
من الله.
Minallahi bàyyi ko ca Yàlla.
ذي الطول.
Yàlla mi borom kattan.
الحفيظ.
Yàlla mi wattu.
لقلبه.
Li xalqihi ñeel mbindeefam ya.
هو الماجد.
Rasulullah mooy ki baax.
الباني.
Mooy ki tabax.
أصول مجادة.
Tedd nga bu doon tedd nga. Maçon yi Omar xam naa ne nga xam loolu. Mu ne tedd nga bu doon miir la. Rasulullah moo gas fondation, moo ko tabax. Sénat moom moo ko def.
من الدين.
Waaye fan la ko tabax? Mi ne diine, ci diine.
والإسلام.
Ak islam.
وان لمجده.
Waahan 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 maa yéem ak yéem.
لمجده.
Li ma ji ngir tedd ngay Rasulullah.
هو العامل.
Waxal ma waqad faaraqa ruuhu.
وقد فارق الروح إلى الله وحده ينال مقاما لا رجاء لغيره.
Loolu jeex na. Waaw, nee na Rasulullah mooy ki nga xam ne moom la Jibril àndal ñu war a dem ca Yàlla, waaye bu demee ca Yàlla am na ko maqaam moo xam ne kenn yaakaaru loo yaakaar noo koy amee. Xam nga balaa maqaam balaa nga koo xam da nga ko yaakaar foog ko, waaye maqaam ak kenn ko yaakaar. Rasulullah lay xam ci Yàlla kenn xamu ko te kenn doonu ko xam. Wa anta baabullahi kullu man ataahu fi gayrika laa yadxul. Rasulullah mooy buntu Yàlla, ku ñëwal Yàlla te jaaru ci moom doo dugg.
ونلت مقاما.
Waaw waaw.
لا رجاء لغيره.
Nee na yow Rasulullah am nga maqaama yoo xam ne kenn yaakaaru. Waaw waaw, ba ngay doon Rasulullah boobu dara xamul, ba ngay xam maqaama boobu nit xamul ba yaakaar maqaama. Moo tax yow am nga loo xam ne kenn xamul. Moo tax sang ba nee na ko aataytahu rutbatan laa.
أتيت رتبة.
لا قرب يبلغ.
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 أتيت
لا قرب يبلغ.
أتيت
لا قرب يبلغ.
أتيت
لا قرب يبلغ.
لا قرم يبلغ
أتيت
رتبة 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 لا قرم يبلغ رتبة لا قرم يبلغ
أتيت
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 رتبة منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
ودني ربي من أباب قدوتنا آل الفتوحات يا وارث يدا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
ودني ربي من أفراد أمتي آل الخلافات يا وارث يدا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
صل وسلم عليه سرمدا أبدا والآل وصحبه يا وارث يدا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
وآتني قاديا تكون والرسالة مع دنيا وارث يدا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
وآتني كل ما تكون دارسا قال الولايات يا وارث يدا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
ودانا يا منقذ المواضع يا صاحب الرشد يا رشيد يا
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
حسن رشدك يا طويل رساد يا خالق الرشد يا رشيد يا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
هديت جندك لا كنت طائر من القطيعات يا رشيد يا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
أتيت إرسادا لقومهم سوي الحجابات يا رشيد يا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
بدأت رؤيتك بالمختار ثروتنا في عالم الرؤيا رشيد يا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
ختمت ربي بالمبعوث قدوتنا في عالم الجسم يا رشيد يا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
أسرت ربي قدوة الذي رسال من البريات يا رشيد يا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
أرسل خلق يا أمان حميدا على ذلك يا رشيد يا.
يبقى وجودك يا واجب منفردا بعد فن الخلق يا وارث يدا.
ورشد بالهدايا أمان حميدا على ذلك يا رشيد يا.
يبقى الخلق يا وارث يا الله.
وأغنني رازقا بالحق معتديا يا مسدي هدايا رسول الله.
يبقى وجودك يا واجب منفردا ما دفن الخلق يا وارث يا الله.
أرزقني يا وأصحابي وفيهم ونبي هدايا رسول الله.
يبقى وجودك يا واجب منفردا ما دفن الخلق يا وارث يا الله.
ثبت بني يا وأبي وزارزاتي بكلمة الحق يا رسول الله.
يبقى وجودك يا واجب منفردا ما دفن الخلق يا وارث يا الله.
ثبت بني يا بابي وزارزاتي بكلمة الحق يا رسول الله.
يبقى وجودك يا واجب منفردا ما دفن الخلق يا وارث يا الله.
أوائل القلب طرا واخرا تجمع ربيع جامع الله.
يبقى وجودك يا واجب منفردا ما دفن الخلق يا وارث يا الله.
أوائل القلب طرا واخرا تجمع ربيع جامع الله.
يبقى وجودك يا واجب منفردا ما دفن الخلق يا وارث يا الله.
وأنا تتيم قدوس منفردا كل الكمالات يا جامع الله.
يبقى وجودك يا واجب منفردا ما دفن الخلق يا وارث يا الله.
لك الجلال وهيبات ومرتبات بسط الخلائق يا جامع الله.
يبقى وجودك يا واجب منفردا ما دفن الخلق يا وارث يا الله.
لك الجمال وإحسان ومرحمات حماد براياك يا جامع الله.
يبقى وجودك يا واجب منفردا ما دفن الخلق يا وارث يا الله.
لك السماوات والأرض يا ذاتي يا مالك الملك يا جامع الله.
يبقى وجودك يا واجب منفردا ما دفن الخلق يا وارث يا الله.
واجتمع الخلق يا رحمن يا سمادي تحت جلالك يا جامع الله.
وجود الله
وجمع اسمها الأوصاف كاملات لذاتك الحقيقية جامع الله.
أوائل الخلق ترا وأواخرهم فجرهم ربيعا جامع الله.
وجمع الملك وتدبير مقترات في يد الأرض يا جامع الله.
أوائل الخلق ترا وأواخرهم فجرهم ربيعا جامع الله.
جمعت بالهدى ما كنت تفارقه بسائر رسل يا جامع الله.
أوائل الخلق ترا وأواخرهم فجمعهم ربيعا جامع الله.
جمعت بالهدى ما كنت تفارقه، جمعت بالهدى ما
كنت تفارق،
جمعت بالهدى ما
كنت تفارق،
جمعت بالهدى ما
كنت تفارق،
جمعت بالهدى
ما كنت تفارق،
جمعت بالهدى ما
كنت تفارق،
جمعت بالهدى
ما كنت أبدا
والآل وصحبه جامع يا
أوائل الخلق طرا وأواخرا تجمعهم ربيا جامع الله.
وجمعنا
أوائل الخلق طرا وأواخرا تجمعهم ربيا جامع الله.
أنت الغني من الخلق والفقراء إلى جمالك يا غني يا الله.
أوائل الخلق طرا وأواخرا تجمعهم ربيا جامع الله.
أنت الغني من الجرم وعن أرادوا وعن أماكننا يا غني يا الله.
أوائل الخلق طرا وأواخرا تجمعهم ربيا جامع الله.
أنت الغني الحميد لا سلام أبدا عن كل أسفايا غني يا الله.
أوائل الخلق طرا وأواخرا تجمعهم ربيا جامع الله.
بسعد والوسط والأسماء ذات أميته بكايا غني يا الله.
أوائل الخلق طرا وأواخرا تجمعهم ربيا جامع الله.
وأفكاري وخدامي وإقسام تدعو إلى الله ويوقع يدعو إلى دينه وإسان. رسول الله يأمر بالحق والمأمور أمته ورفق والعفو والصبر والإيمان. وكل ما قالوا دنيا وتركها والورع والجود والسوء وخلصان يقول أسلامنا رسول الله وينهاهم عن المنكر مرحمة والهمس واللمس والهيب والإسيان. وكل ما لا فيه منافع في يومهم وقت آجر الرجال. والمصطفى والمصطفى أنا نبغى رسول الله جل والمصطفى أستغفر الأموال في عزة لمسلم وغير أهل أوثان دها الوراء دها الوراء منتقى لربهم لكي ينالوا من الكفران. ويرى الخلق في فدية سدت خوالقها حتى لسان مروا الصفوان من رسول الله جامعة لواد وبابد وإفرطا صلوات خير أكوان ولا نبي ولا غير ملائكة إلا وتقاتل خير أدنان. وتفضل سلام إذ كلهم واقفون عند سائرين مختلفين من البر والأفعال. وكلهم حبيب الله مقتبس من سوء الأنوار ولم وفان من الأرض صورا الملقاء إسامة جئتنا سيدي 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 بأي قرآن من ساتر القرآن لما جنك في البرايم والأحكام هادرة مسلة كل سبحات وبهتان وفي الإسارات والوصات يا أملي للمؤمنين وكفار وكهان علومان كموج البحر في مدد لو دلائل تهدي كل عيان. القرآن أنه ناسخ لكتب قدمت وأنه باقيا. جعلنا الله ممن كان يؤمن بغير شك ولا وهم ونقصان.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla Yàlla fay leen yiw, Yàlla Yàlla fay leen yiw. Cee Rasulullah neex na de, waaye si dañoo ñëw baax na de. Waaw, cee tagin bi neex na. Waaw, Yàlla Yàlla fay. Ay bàcc. Waaw, borom am na mbir mu ne daaw wala gën a mbir mu ñëpp ko war a xam. Waaw, daa ko weer ba mu weeru ndax joxoon na ma jaaro. Jaaro la xam naa après nga jox ma ko soobee Yàlla. Ah, alhamdulilah, dafa mel ni foofu rek dañuy yemale kàddu yi. Xam naa fi ne nii li ngeen wax bu ñu ci bëggee teg leneen du sotti. Bëggoon naa gàmm nag, waaye far alhamdulilah, xam naa damay def gàmm gi ba déwén incha allah. Bu déwénee ñu doog a gàmm. Man damaa néew rek mu xool ndege ndege temps ba jeex na. Léegi gàmm ko jëf incha allah dañ koy def ba déwén. Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp te tal ànd ak yokkute bu baax ci zaahir ak ci baatin. Ñu ngi jégal ñëpp, waaye ñu ngi jégal ñëpp. Wax nag dafa métti te tam xaal la. Léeg-léeg nga waxee noo xam ne xëy na am na fu mu laal, waaye in uriidu illa al islah, lu defar rek lañ bëgg, bëgg ñëpp defar. Fay daal alhamdu borom TV Junudullah, sant nañ ko, gërëm ko te di ñaan mu yokk bu baax. Benn site la bu tudd TV Junudullah, kon yéen ñëpp ngeen abonné ci incha allah. Ko tape danga ko gis. Ngeen ñaan Yàlla barkeel ba mu nekk télé di jógee Mbuur di ñëw fii di jël gàmmu incha allah. Yàlla Yàlla def loolu. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Xanaa comme fi ñu tëjee ñun suñu wax chaque jour mooy li xale bi def bi ñuy tëji. Ñun nag Yàlla dañoo nattoo ci alquran. Alquran moom dañuy ñaan Yàlla ñu nekk mbindaanam di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Moo waral fu ñu jëm alquran la ñuy tijjee. Thème bu ma mën a jël tamit ci àdduna bu may tëj ci alquran laa ko tijjee pour nit ñi mën a jàngi alquran. Bëgg nañ tamit su boobaa képp koo xam ne am nga fi kàddu nga wax ko. Daayira bi soxna si Siise jiite, nu mu tudd Ahlu Badar. Ah, daayira Ahlu Badar. Waaw, yéen de moom 100% ngeen am, waaye nag Ahlu Badar moom noonu rek la mën a mel. Waaye seen tur bi doy na waar, Ahlu Badar, ñu doon ànd ak Rasulullah di xeex pour diine taxaw. Yéen ngeen ñëw tudd Ahlu Badar pour diine taxaw. Waaw, Yàlla Yàlla dimbali leen. Waaye tur bi de tur bu màgg la, tur bu sell la, waaye tur bu xaqiiqa la, bu am leer la. Badar moo tax islam taxaw. Yéen tamit li muy wone booba léegi yéen a ngi fi toog seen toogaay bu njëkk bi di déglu Rasulullah, di alal di ko joxe ba guddi gi ñu toll nii, day wane ne bu ngeen Rasulullah. Yàlla Yàlla fay la leeram nga, Yàlla bu leen ump. Seen président boobu soxna si Cissé, c'est macha allah. Dinaa ñaanal ñëpp, waaye yow dinaa la xaasal. Waaw, dinañ xaas incha allah. Gis nañ ni nga bëggee si laaj ma ndaw ak cofeel bi wane ko moom jeex tàkk. Wallaahi néeg ba dara manqué wul, lu la lay jënd indi rek. Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla fay la, te Yàlla tëbb la ci barke Mawlana Si Laaj Ma Ndaw radiyallahu anhu. Waaw, waaye amul sikk, leer danañ ci jot bu soobee Yàlla. Yàlla kum nar a def loo du la fay, kum nar a fay du la def loo. Am na loo xam ne bu ko nit def rek ñee ko ci. Waaye damay wax ne léeg-léeg ñi sàggan ba gis lenn xew mu doog di rëccu, te fekk ba mu koy wut boobu mu ngi doon gis mu ngi koy, waaye dafa naan da nga ñàkk fula. Waaye ku ñu ñàkk loo fula ci mbiram Seydi Hadji Omar Ndaw, nangu la ñàkk fula, bu subaa nga raw. Waaw, Yàlla Yàlla dimbali leen ñëpp di jaay Seydina Muhammad. Waaw, te ñu dem jàngi alquran, te njaboot gi ci alquran ñu jàngi, xam ne sëriñ bi ñu yaakaar di Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw alquran la jàng, jàng leneen. Ay doomam alquran la leen jàngal, ay taalibeem alquran la leen, ci alquran la dund ba Yàlla jox ko leer bi ko jox. Ñun bu ñu bëggee Hadji Omar Ndaw dañuy bëgg lam bëggoon, roy lam royoon. Te moom dafa ne nañ yar xale yi ci alquran. Gis nga moom sax dafa xaajal alquran ñett: furqaan, tanzil ak lan? Ah, ak zikru.
Furqaan, tanzil, zikru. Waaw, mu ne furqaan maa ko koy def. Waaw, furqaan moo koy def, waaye quraan xale koy jàng. C'est quraan kii mooy jàng alquran, waaye mag soxlaatul alquran, furqaan la soxla. Waaye am na koo xam ne soxlawul furqaan, tanzil la soxla, tanzil ci xol. Furqaan mooy àtte, c'est-à-dire ma kenn noonu la ko teqale. Kon nañ dem jàngi alquran. Buñ jàngee alquran, alquran yóbbu ñu ci furqaan, furqaan yóbbu ñu ci tanzil. Tabaarakallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: iqra'u alqurana fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'an li ashaabihi. Dem leen jàngi alquran, ndax ëllëg yawma alqiyama alquran day soppeeku jëmu taxaw ci kanam Yàlla, ne Yàlla kii daf ma doon jàng guddi ak bëccëg, ramu ko dugal aljanna. Yàlla ramu dugal aljanna. Yonent ne: uxudu aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban, waaye wala takun al xaamis fa tuhlak. Bu la wóoree ne jàngu alquran, mu ne buggal borom alquran wala ngay déglu alquran. Waaye mu ne bul leen ku juróomeel, ku juróomeel ku mooy jàngoo, buggoo alquran, doo déglu alquran, mu ne boo ko defee dafay xal. Kon nañu jàng alquran. Inna alladina yatluna kitaballahi wa aqamu salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan abadan. Mu ne commerçant boobu ku koy maanaam ku jàng alquran yaakaar ci ëllëg, mu ne doo perte de. Waaye nag loo mën a jàng, boo duggee ci bàmmeel mu jeex. Kenn du dugg ci bàmmeel ñu naan la allo, ça va, comment, comment, nangam, déedéet. Xam nga li lay wax: man rabbuka, maa kitaabuka, maa diinuka, man nabiyuka. Loolu la la laaj de. Kon préparé loolu avant dara di ñëw. Fexeel bokk ci njabooti Yàlla. Yàlla nee na moom bu dee am na ay njaboot ci kaw suuf, mooy jàngkati alquran yi. Mu ne ku leen teral, man Yàlla ma teral, waaye ku leen doyadil, man Yàlla ma doyadil. Gis nga xale bi ak lu mu xew xew, yonent nee na kenn gënu koo tedd fa Yàlla ndare boo ab yonent kese. Mais ku dul ab yonent, xaamilul quran moo la gën tedd fa Yàlla. Ci kii xaamilul quran la ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Benn xale bu jàng alquran ci famille, nga ne ko baa siin mimara ba mu xàmmee ko, ramm na lu mat 10,000 nit yoroon dem safara te bokk ak moom. Tubaab bi nag nax nañu de ba gëmloo ñu ne fi mu ne nii boo jàngul nasaraan doo am xaalis, da ngay torox, alors que da nga war a jàng parce que bu subaa am ci loo jàpp nangam ak nangam. Ah, alquran moom boo ci jàppee da ngay torox. Kan ngeen gis ku jàpp alquran torox? Waxuma ku ko jàng gëmu ko, waaye ku jàng alquran gëm ko tedd ba faw, tedd fii, tedd fa ba faw. Kenn gisagul ku jàng alquran topp alquran ba pare ñu koy sarax abadan. Loolu mënul ne. Booy jàng alquran nag mën nañ laa sarax, xam nga ñu lay sarax? Suñu njiit ñoo joxul doole alquran. Nga walanteeru ne man alquran laa bëgg jàng ci awma doole, moo tax nga yor. Waaye boo demee ci ñi gëm alquran, ñoom boo jàng dañ lay fay nga jàng alquran. Waaye suñuy njiit noonu lañu waroon def, waaye defuñu ko. Nañ volontaire jël suñu doom yi ñu jàng alquran ci ñoom ñooy suñu Sénégal. Afdalu ma yutla wa ma yuqaal, lu gën ci li ñuy jàng ak li ñuy wax yépp, wa xayru ma yunfiqu fihi lmaal qiraatu alquran. Sa alal ci loo ko def te defoo ko ci jàng alquran, def ko ci jàng alquran moo gën. Sa njaboot foo leen mën a dugal te dugaloo leen ci alquran, dugal leen ci alquran moo gën. La woon démb du soppeeku. Yonent bi xamutoon lenn alquran. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ñun alquran lañ rasulullah indi, mooy kawte bi gën a rëy ci moom alquran. Lan moo tax ñu du mooyu alquran? Kenn waru ko du mooy mbokk yi. Nañu génnaat jël xale yi ñu jàngi alquran te xam ne loolu moo fi ne. Nit fii dëkkoo fi, da ngay defar ngir suba. Comme da ngay defar ngir suba nag, fexeel suba baax. Te suba kat yaakaar dëggu na ne Kii jàng Alquran di ko jàngale, yar ci ay njabootam, yaakaar dëgg na ne ko mën naa baax. Yal na Yàlla boole dimbali ñu ñun ñëpp ba ñu gindeekuwaat, mu des ci xol yi leer, des ci xol yi leeru njub, des ci xol yi leeru imaan, musal ci seytaane, musal ci liy fëkke, musal ci lépp li lore bi jaay Seydina Muhammad. Xam naa comme bi ñuy commencé joxewuñu woon kàddu gi Seydina Omar, comme nag yaa xam dëkk bi, képp koo xam ne yii yow na kàddu, ñu jox ko kàddu gi mu sànni ci, buñ paree ñu ñaan insha Allahu ba Yàlla fekk ñu ko déwén insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Lu ma juum.